Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teewaat fii comme ni leen koy waxee à chaque fois rek. Tey nag seen émission kalaaf bi leen andil. Kalaaf yi yaakaar naa amoon na fi, jot na am nag ay combat yi si taxaw yu bëree bëri, macha Allah. Biñ ko fi doon def, defoon nañ fi ay Ka Gourdin, ay Gakou 2, ay Pokola, ay Tony Junior, gaa yooyu yëpp, ay ñoom Talfa, gaa yooyu, macha Allah. Promoteurs yi tamit tànn nañ ci ay combat taxaw bu ci mel ni Pokola ak Gakou 2, Fouta Production moo ko taxawal, Jackson 2 ak Petit Lo, mu nekk combat yu neex, ñu ciy jaajëfal. Des fois nag promoteurs yi dañuy seetaan, xam nga tamit, donte suñu xam-xam bariwul ci làmb, mais des fois promoteurs yi wala amateurs yi dañuy sàcc dugg Gaston Production xool, wala ñu def benn affaire mu neex rek, ñu démarché loolu mu taxaw. Loolu nag suñu boroom la neex. Di nuyu borom kër gi, suñu papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram bu baax a baax a baax. Papa, bëgg nañ nga dellusiwaat ci làmb ji nag, bëgg nañ nga dellusiwaat am 100% ci làmb ji. Période bi làmb yëngu na lool, te fi mu ne nii tox soxla nañ ci sa taxawaay bu baax a baax a baax. Période bi ñu toll bàyyi, làmb yëngu na lool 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 lool, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, produit nga xam boo xam ne boo duggee ci làmb, macha Allah, di nga ci baax lool, parce que làmb am na fu mu tolloon, xam nga benn recul amoon fii, combat yi mag yi amatuñ ku ko tëgg, nga dellu si waat, macha Allah, combat yi commencé di jax. Alburax aussi tamit ñoom it ñu dellu si, combat yi commencé di jax. Waa Alburax moom dañ leen di ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram. Franchement parler, wax dëgg Yàlla, lu waay waxadi waxadi, xam ne combat yi ñu taxawal le 12 novembre la wala 16 novembre. Non, combat yu neex la, combat yu neex a neex a neex la. Boo ne Bombardier, Tapha Tine rek, mbay guy gi, marle, wës jàmbaar ak ndigal kewel ak xale ba Alburi, macha Allah, loolu rek làmb la. Bu fa yemoon rek neex na. Nga jël match boole ci ak kii nu mu tuddati, Jacob Balde. Bëri na, bëri na combat yu ñu taxawal. Ñu ngi leen di féliciter bu baax waa Alburax Production, macha Allah, di leen jaajëfalaat bu baax. Waaye mbokk yi, bala ñoo nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, tey dañ leen di proposer benn kalaaf. Ngeen waxal ma ci commentaire yi, jaadu na wala jaaduwul. Yéen commentaire yi aussi tamit dañuy ànd ak yéen. Bu ko defee ngeen waxal ñu ban ban kalaaf ngeen bëgg, yéen tamit ngeen bindal ñu ko ci suuf, ñu appuyer ci, parce que gars yi daan def kalaaf yëpp ins bi xaaj bi yëpp tas nañ, ñii am nañ combat, ñii bëre nañ. Di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Baara Brésil, ñoom Ibrahima Kanté, Baye Jili Tarkinda, Baye Jili Kolobaan Sañse, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni tamit suñu waaja Babacar borom marché Petersen, am nañ mbégte ak contentement. Ku ci mel ni Fallou Fall Galso 94, mi ngi Touba nag, mais des fois daf may bindal kalaaf yu neex, combat yu neex a neex. Des fois nag am yu ci promoteur yi taxawal, des fois làmb day jeex, mu ne ma diw ak diw combat la, diw ak diw combat la. Ma fi amul yàqalaate, macha Allah, yaa ngi koy suivre. Sama nijaay nee na des fois ñu gëj a diggante, mais mi ngi may suivre bu baax. Si Moussa Ndiaye, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Cité 2 maa ngi koy bégee, macha Allah, doomu ndeyu Caatu Kayre, ah, di la félicité ci victoire bi nga jógee. Caatu Kayre, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Yow sa waay, suñu waay la muy Cité 2, di ko bégee moom tamit bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne tamit Sam Production, kenn ku nekk xam na collaboration ak Kanji Production, macha Allah, mu koy appuyer, di ko jàppale bu baax a baax. Génn nañ ci Papa Boy Djiné ak Nandi Fall, yàggatul dara, bientôt Sam Production dina ñëwaat ci yeneen combat yu neex. Di ci jaajëfal tamit Kanji ak Grand Mor Mbaye, macha Allah, ànd bi rafet na trop. Ñu leen di ñaanal Yàlla na ngeen yeggale ak jàmm, parce que Sénégal tamit, macha Allah, ñaar ñu ànd wala ñett ñu ànd, pour ñu yeggale day jafe lool, surtout ndax détail yu jamono ji. Di leen jaajëfal bu baax mbokk yi. Jam ceeri bu Kayaar, jam ceeri daan na ndaanaan yëpp, jam ceeri daan na Amet Dem, jam ceeri daan na Jatli, jam ceeri daan na xale bi nga xamante bi ni mooy Vandam, jam ceeri daan na Baara Njaay, jam ceeri bëri naa Goro Soog, Goro Soog daan ko, donte daan na Gabar Sin, Gabar Sin daan na jam ceeri, moo ko njëkk a daan bu ma juumul. Daan na ay Boy Pir, daan na ay Mbond Mbaay, du Boy Pir waalo bii de, daan na ay Mbond Mbaay, daan ay ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Wax dëgg Yàlla nag, il est temps, jot na de. Waaye tamit xale bi nga xamante bi ni mooy Fils de Balla tamit, mook jam ceeri combat la de, combat bu neex la, làmbi kese la. Fils de Balla moo mujjee daan Goro Sock, 14 mars la ko mujjee daan, wala 14 août, wala non, 15 août, 14 août la, 15 août Modou Baye Fall moo tëjoon. 14 août Jamaïcain moo ko tëggoon, muy combat bu neex. Ku daan Goro Sok, daan Général Malika, daan Tafa Leer, macha Allah, daan Wës Jàmbaar, daan Sang, daan Boy Sarr, bëreeg Boy Sey 2, daan Onenga, daan Gin bu Yoof. Fils de Balla ndaanaan la de ci biir ndaanaan yi, néew ay defet nag. Boo dee xool ñu ko daan ci làmb bariwul. Xam naa ñu ko daan ñëpp nag, muy Callembeer di Bour Sine, xam naa ñu ko daan ñëpp. Ah, macha Allah, damay nekk rek temps bi bañ a gudd quoi. Macha Allah, nga xam ne moo jam ceeri bu Kayaar, combat bu neex a ngi noonu, làmb kese la. Jam ceeri nag des fois làmb ni muy demee, moom nee na ku dul Yékini Junior du ama neex, du Moussa Ndoye ak xaw ma kan bëreetul. Mais champion bul wax loolu, parce que champion nga ci làmb nga bokk. Gis nga làmb boo amee sens, promoteur yi di la tëgg, santal Yàlla. Am na fi mbër yu nekk yuy toj, promoteur yi waxuñu ci ñoom dara. Boo amee sens di bëre nag, santal bu baax a baax, champion nga. Fa ngay jógee dafa sori, muy Kayaar, te mobilisation bu takku ngay andi di bëre. Frais yi day metti, carré yeeg regroupement yi yëpp day metti, mais gëmal te jàpp, xam na dina baax. Carrière Eumeu Sène nii la demee woon. Demoon na ba ci yàgg mu boycotté làmb, jël defet ci diggante ma Xaarim Njaay, kenn gisatu ko ba ni mu dellu see retour ci Balla Gaye numéro 2. Ba mu fa jógee la nekk di doxal di doxal ba nekk roi des arènes. Jàngal ci loolu jam ceer yi, tôt tard da ngay dellu si waat, parce que làmb léegi ni muy doxe la, des fois nga raw mbër, mais coow dina leen boole wala xaalis boole leen. Bari na ren combat yi fi taxaw ci palmarès warut a taxaw, mais da ngay gis ne coow boole na leen, amateur yi bëgg nañ ko, xaalis boole na leen, mais da ngeen di bëre. Jam ceeri ak Fils de Balla combat bu neex la. Làmb nag 50-50 amuti. Man moom philosophie boobu laa yor laay États-Unis moom maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak waa ëttu làmb ji yëpp. Ñoom nee nañ 50-50 amut ci làmb, mais man dellu si naa ci loolu. Di jaajëfal Pape Malick, suma xarit bi, macha Allah, chaque jour ma lay sant di la gërëm. Borom loora, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Yaa ma njëkk a jox micro cey saa waa ji, macha Allah. Ñoom ñaar combat bu neex la, jam ceeri ak Fils de Balla. Mbokk yi, buñ jógee foofu am na beneen combat boo xamante bi nii dox ci diggante doomu dàngu ak caatu yoof. Ah, les soog de lébu lébu bi day ñëwaat de. Amoon na fi de doomu dàngu ak Tyson 2, amoon na fi de Karbala ak xale ba nga xamante bi nii mooy Fëgala bu Ngor, amoon na fi de caatu yoof ak Tyson 2. Lébu yàgg nañoo bëre, combat bu neex la de. Caatu yoof, doomu dàngu, jam ceeri, Fils de Balla, Fils de Balla, doomu dàngu, jam ceeri, caatu yoof. Loolu combat bu neex la, parce que boo ñëwee ci doomu dàngoo daan na gaa yëpp, ay naaru sogaas yi, ay ñaq jariñu yi, ay marle, ay Farouz, ay Jordan, dafa daan ay ndaanaan de, ay soq, macha Allah, ay ndaanaan la daan ci biir làmb. Ay Guinéen, man mënumaa lim sax ñim dóor ñu daanu moom, waxaat dóor na bëri yu bëree bëri ñu daanu ci biir làmb. Champion la borom Rio, moom tamit day mobiliser mobilisation bu am solo, mais tamit làmb da làmbam dafa tagga témbe, parce que gars yi dañ koy ragal a jël. Pour ñu jël ko problème la. Bu dul Fils de Balla mi, ku sawar ci doomu dàngu doo ko gis, parce que gars yi ko wax ñu ne ah, xoolal ma keneen, wala dinaa la waat, boo leen waatee ñu ne sama gars yi nee nan, parce que mënoo koo bañ, ëppoo koy victoire, taay defetam bëriwul te mi ngi daan te am na mbooloo. Luy problème bi am na coow, gars yi xam nañ ko. Kon macha Allah, doomu dàngu am na lu mu def ci làmb. Boo dellu see aussi tamit ci caatu yoof, champion la, champion la, Franc ko daan. Moom ak Pape Thiam nag seen combat ba amoon na recours, parce que Pape Thiam a ko daanoon yóbbu drapeau ba. Ah, ban jógee ci loolu nag, caatu yoof def na recours, jël victoire bi ci papier yi ñu gis. Kon benn defet la am, Franc ko daan. Mais ay jël ma njoo da leen a daan, ay Dégol Junior da leen a daan, daan ay Sibel, daan ay Jibi Gueye, daan ay waajale Zambala, daan booy bële ne nekk ca bës ku saw Sunjata Kayta, daan ay Pape Thiam, daan ay Gàkku 2, daan Youssou Ndour, daan Bébé Julde. Macha Allah, ndaanaan la, champion la. Caatu yoof champion la ci biir làmb bu yor benn défaite, kenn mënu koo bañ ci catégorie bi ma la wax. Du Fils de Balla, du doomu dàngu, du jam ceeri. Bu dul lool, Tyson 2 mi ko mujjee daan, muy defetam bi mu mujj, muy 19 mars. Macha Allah, mooy defetam bii mu génn. Kon nag ñoom quatre personnes yi, ku leen taxawal combat bu neex la. D'ailleurs man am naa promoteur bu ko bëgg, du Gaston Production nag. Am naa promoteur boo xamante bi nii nee na ma cinq grands combats la bëgg, te quatre yi bu ngeen paree. D'ailleurs pare woon na pour taxawal combat Fils de Balla ak doomu dàngu.
Yaakaar naa ne am na ñu mu dégg ci staffu Fils de Balla, mais amaatul retour. Mais incha Allah suba wala après demain, incha Allah dina am retour. Kon nag Jam Ceeri ak Ahmed Dem, Jam Ceeri ak Caatu Yoff. Caatu Yoff aussi dégg naa ñu ngi démarché combat. Bu fekkee loolu xat na ci moom, cinq grands combats la bëgg. Promoteur boobu ñëwoon na ci làmb, tëgg fi journée yu mag la tëggoon ak Iba Mar, da koo tëj. Arène nationale ba mu fay mujj tamit, du ma wax mbër mi mu tëggoon, bu ma ko tëggee, bu ma ko waxee da ngeen koy xam. Kon nag mbokk yi, lii làmbi kese la, parce que boo dee xool seen catégorie boobu noonu, seen défaite yi bariwul de, parce que boo dee xool Dangu moo leen jiitu ci défaite, te bu leen ja Dangu jiitoo ci défaite, parce que mën na leen ëpp victoire, parce que Dangu boo dee xool mi ngi ci ay 19 combats, affaire yooyu. Peut-être mu ëpp la ci wala Jam Ceer yi ëpp la ci ay combat. Kon combat bu neex a neex la ñoom ñooñu, bu ñu bëree dafa war a neex. Kon nag ñaari mbër yi, xool leen yéen quatre personnes yëpp, bu fekkee ne pare ngeen, incha Allahu rabbi, même jour ay grand combat la rek, ay drapeau lay doon. Bu ngeen paree, promoteur taxawal ko, loolu du problème. Et ñëpp ku ci yor sama numéro tamit, bu paree, bu ko beneen promoteur soxlaa tamit na taxaw, parce que làmb moom, xam nga, kenn moomul, ku taxawalagul moomoo. Mais bu ne beneen promoteur bëgg na ko, na ko taxawal. Mais bu fekkee ne beneen promoteur bëggu ko tamit, ah man naa leen a boole koo xamante mën na cee sori lool, taxawal ko, def ci journée. Bu boobaa aussi tamit mën naa wëlbatiku dugal ci Njaaytin, pourquoi pas Njaaytin ak général Malika xali Njaaytin ak général Malika. Pourtant lambi kese la de, lamb bu neex a ngi noonu, lambu amateur nag. La ilaha illallah. Général Malika ba wala mujj moom ak Bour Sine, Njaaytin mi ngi mujj Parcelle, ah moom ak Giro Seras. Combat bu neex la. Njaaytin boo dee xool ci làmb, benn defet la am de. Waaw, depuis ko Kalmu Ndour daan ba tey ci làmb keneen daanaatul Njaaytin, ba tey mi ngi ci làmb ji di daan. Général Malika gis ngeen ko, ndaanaan la boo xamante bi nii ci làmb ndeysaan. Moom ak MC Gas maa ngi koy fàttali, moom ak bébé Modou Lo maa ngi koy fàttaliku, macha Allah, moom ak Tyson Gueye gi néew maa ngi koy fàttaliku. Champion la moom général, moo Bour Sine, macha Allah, champion la ci biir làmb. Kon nag Ndiaye Tine, général Malika, cinq grands combats ngi noonu. Kon promoteur bi, yow mi may wax, cinq grands combats ngi nii xalil, macha Allah, lii leer na naa ñi képp koo xamante bi nii tamit taxawal na ko, parce que fan yii cinq grands combats dafa neex te dafa xew. Ku weddi laajal waa jàmbaar, ku weddi laajal Alburax, macha Allah, seen lamb yooyu mënoo ci am jafe-jafe. Mbëri li ñuy bëgg-bëgg médical, ku ci dugal médical, keneen ñëw taxaw position grand combat. Loolu moo tax mu neex. Mais boo fi ñëwee taxawal fi benn combat bu ndaw, jël ay booy def ci, bu grand combat ba poussé da ngay waye de. Bu booy matul grand combat wala bu nu amul mobilisation, sa journée day yàqu. Yàgg nañ ko fee gis. Kon tamit lii combat bu neex la, di ci appuyer promoteur yëpp pour ñu ñëw taxawal li nga xam ne mooy làmb bi, parce que mbëri il faut que ñu bëri, faaw ñu dindi benn esprit bi. Làmb nañ ko def affaire de business. Période bii foofu la làmb toll. Bu njëkk làmb ci catégorie, làmb dafa amoon catégorisation, dañ ko catégoriser, kii moo raw kii, kii bu àggee ci niveau bi. Mais léegi loolu amatul, parce que da ngay gis combat yoo xam da lay leer na wët a taxaw. Bari na fi combat yu taxaw yoo xamante bi nii bu dee ci palmarèsu làmb wala bu dee lu ñu def ci làmb, làmb boolewu leen, te combat yooyu taxaw na, yàggatul dara, ñu ngi koy bëre. Ba ci combat 30 juillet yi rawante am na fi, combat novembre yi waa Alburax yi rawante am na fi. Boo dee lim da ngay juum. Macha Allah, bari na combat yu taxaw rawante am na ci, mais bëri seetuñu loolu. Ñi nga xool ne ñoom dañuy xuslu di liggéey, am lu ñu yóbbul seen soxna yi, am lu ñu yóbbul seen waajur yi ak ñi topp si ñoom, macha Allah, pour ñu mën ci génn. Parce que boo dee xool ne diw maa ko raw, bët bu set nga gis koo doon laaj mu bàyyi la fa dem jëli koo xamante bi nii yow buñ la ko joxoon doo ko bëgg. Kon nag làmb def leen ko facteur de développement bi ko gars yi def, ngeen def ko liggéey. Képp koo xamante ne proposé nañ la ci combat nga mën cee am xaalis, ñëwal nga bëre. Boo rawee mbër jox ko loxo tey, ëllëg mbër dina la raw tamit, ñu proposé la ko mu bëree yow. Macha Allah, loolu la. Di leen jaajëfal bu baax mboolem ku abonné ci Gaston Production. Mbokk yi, abonné yi nag fan yi yeex na de, 200 000 abonné yi de man laa réclamé woon, ba tey amaguma nag, macha Allah. Te Gaston Production, wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee à chaque fois, Khalil bëgg nañ ci appuyer loo xamante bi nii, macha Allah, kenn dootu ko fàtte ci làmb, parce que làmb boo yokkul da ngaa wàññi. Te fépp foo ñëw, nit ku nekk, bépp béréb booy liggéeyee, wane fa sa bopp ba nga xam ne boo fa jógee, keneen ku fay ñëwaat ci pression lay nekk. Ci pression lay nekk mooy que pour maanaam mu def la nga defoon day jafe, faaw mu nekk liggéeykat dëgg, te liggéeykat noonu lañ koy xamee. Yaakaar naa ne Gaston Production, macha Allah, ban fi ñëwee ba tey duñ tàgg suñu bopp, waaye liñ ci man ci suñu kemtulaay kàttan ñu ngi ko fiy def.
Te bëgg nañ incha Allahu rabbi it ba ban fiy jóge rek jéem a dem États-Unis wala feneen, bëgg nañ fay yeggale suñu carrière. Jaam ak pexe nag, Yàlla ak dogalam, mais bu ma sañan yeggale fi sama carrière, macha Allah, wala ba ma koy bàyyi rek jéem a dem tukki, ba defee mën a xalil ñu ànd dem France wala ñu dem États-Unis di tourner ji ay émission foofu ci mbër yi nekk foofu, di jëli fàq maan yi nekk foofu, fëgg la fàq maan, infra rouge, boy bawal ak bari fàq maan, basuka bu ngoy ak kan moom fàq maan yi nekk fee bari na, dumbul bu mag bi fëgg la borom quatre vitesses yi moom kooku moo njëkk a daw, bokk na ci ñi njëkk a dem États-Unis ci la bokk. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaaraat bu baax a baax a baax, mboolem ko abonné ci Gaston Production, di groupe gërëm, di gërëm groupe WhatsApp yëpp, parce que ñun formation groupe WhatsApp lañ si lañ génnee, si mel ni ay ëttu làmb ji, ay waxtaanu làmb, ay riiru làmb, groupe Gaston Production, groupe Fallou Ndiaye, groupe Assane Ndiaye, xam nga groupe Bamba Milano bi, sunu làmb boo dee lim sax da ngay juum, Juufi Production, macha Allah, groupe yi bari na, Mbewaan Production, promoteur yëpp am groupe, ah yeneen gars yëpp am groupe. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax mbokk yi, di leen jox programme journée bi rek incha Allahu rabbi, dimanche tombeeg la 30 muy suba incha Allahu rabbi, waa jàmbaar ñoo woote fële ca arène nationale, muy combat bu neex. Foofu la ñuy doxee tàggatoo ak yéen ci diggante Garga 2 ak ambulance, Dame Sène ak xale bi nga xam mooy Modja, Liss Ndiago ak xale bi nga xamante bi nii mooy Naaru Sogas. Waaye tamit bu leen fàtte Mbaytin 2 ak ki nga xam mooy Talfa Mbaytin Junior ak xale bi nga xamante bi nii mooy Tony Junior. Waaye bu leen fàtte Ibou Afia ak Ardo, bu leen fàtte aéroport ak xale bi nga xamante bi nii ndeysaan mooy kii, damay fàtte nu mu tudd, maa taxawal combat boobu, Prince bu ginnaaw raay, mu nekk combat yu neex. Waaye bu ñu jógee la 30 juillet incha Allahu rabbi, dañuy dem xalil le 6 août. Le 6 août bu ma juumul Mbewaan Production moo woote de. Le 6 août Mbewaan Production moo woote ci diggante armée bu ngéwél muy Ibra Diouf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Armée bu ngéwél la tëgg, boole ko bébé Ama bu Pikine. Waaye tamit bu leen fàttee bébé Talla dina fa bëri ak xale bi nga xam mooy Reenu Guy. Bu leen fàttee Kaana Baas dina fa bëri ak xale bi nga xam ne mooy Canta bu Yoof. Combat bu neex a ngi noonu, macha Allah. Waaye tamit bu leen fàtte le 9 août, mercredi lay tombel, moo jumul, Ousseyn Production moo ñëw boole xale bi nga xamante bi nii mooy Oligans bu Dalifort, boole ko ak xale bi nga xamante bi nii mooy Moustique 2 bu Caaro yi Géejawaay, macha Allah, muy combat bu neex. Waaye bu leen fàtte tamit le 5, le 6 août, xale bi nga xam mooy Ibra Diouf moo ñëw. Le 5 ménager yi ñoo ñëw, bu ma juumul le 5 août ménager yi ñoo ñëw ci diggante Belende ak xale bi nga xam mooy Zambala. Combat amateur bu neex, combat bu bari coow, combat bu bari supporter. Ménager yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, parce que tey it bu ñu demee encore accompagner xale yi, engagé leen ci 30 000, 40 000 ba 100 000 ba 2 millions, 3 millions, dañ leen di féliciter bu baax a baax. Kon bu ñu mënee ñëw boole Belende ak Zambala, loolu développement wu làmb la. Boole xale bi nga xamante bi nii macha Allah mooy Cheikh Bary ak beneen booy bi appliqué, muy combat spécial bi, macha Allah. Ménager yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye bu leen fàtte aussi tamit le 12 août, bu ma juumul, même lundi bi, Pape Thialis dina ñëw boole Tigre Junior ak xale bi nga xam ne mooy Boy Ñàgg. Waaye bu leen fàtte aussi tamit ki nga xamante mooy Diourbel Production, muy Zal Confiance, moo ñëw boole Boy Naar Fall ak xale bi nga xamante bi ni mooy Zal Bambey, macha Allah, boole fa xale bi nga xamante bi ni mooy Petit Baye Fall numéro 2 ak Boy Cheikh Diaw bi Caatu Mbombay. Waaye bu leen fàtte Ndigal 2 ak Tafatine 2 tamit dinañ jàkkaarloo si tàkkusaan googu. Mbokk yi, août bi làmb kese la. Waaye mbokk yi, bala ñoo ñëw le 20 août, bu leen fàtte le 13 août nag, Jam Production moo ñëw. Jamaïcain nag dafa tëgg ay combat yu neex, boole xale bi nga xam mooy Bébé Diène ak Baye Mandione, muy combat bu neex. Bu ñu jógee ci Bébé Diène, Baye Mandione, tamit am na spécial Tas Yaakaar ak xale bi nga xam mooy Fallou Kalando. Ma ciy nuyu sama grand papi bu baax a baax a baax, frère tas Yaakaar, maa ngi koy siyaare bu baax. Les grands, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, macha Allah, mu nekk combat bu neex. Waaye bu leen fàtte Douglas 2, takkusaan googu mbokk yi, dina fa bëre ak Ramdan Junior, bu Sita dina fa bëre ak Plateau, Caatu Kolobaan dina fa bëre ak Liiru bu Ngor, xale bi nga xamante bi nii mooy Jams dina fa bëre ak Caatu Moussa Dioum. Mu bëri ay combat yu neex a neex yu fay am. Forza dina fa bëre ak ki nga xamante ne mooy Papis Karbala wala Papis Junior, macha Allah, mu nekk ay combat yu neex. Programme boobu yëpp mën nañ ko wax Jam Production, macha Allah. Bébé Wally dina fa bëre ak xale bi nga xam mooy ñam ñami. Jam Production andil na leen combat yu neex 13 août mbokk yi.
Mboolem kuy amateur rek, waajal leen ñu ànd ak Jam Production, drapeau Mansour Ba. Jam nag, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu, parce que Mansour Ba, boo ko tuddee drapeau, ñun ñëpp nga ko tuddee, ñun waa Parcelle 1 ba 26. Te yaakaar naa ne da ngaa delloo mbatt ci ndaali, parce que tamit wax dëgg Yàlla, xam nañ ne tuddi woo ko pour xaalis, mais cër la boo xamante bi ni Mansour jox na la ko, nga delloo ko ko ba koy delloo njukkal devant le public, jox ko drapeau Baye Mandione ak Xoyantaan, nga xam ne ku nekk ko bëggoon. Macha Allah, PDG, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nangu bi nga xamante bi nii nangu nga ko, ànd ci ak plaisir bu baax a baax. Waaye boo jógee le 13 août, mbokk yi, lamb yi nag dafa bëri te mën ngaa wax sax programme bi bañ a fàtte yenn promoteurs yi ñu xaw laa kii. Le 20 août, Fallou Ndiaye moo ñëw, njiital Ndiaye Production. Ah, macha Allah, ceddo yi ñëwati nan de, cey ceddo yi. Le 20 août, jeex jàmm, mbokk yi, ak Diop 2, borom soow meeg borom suuf si, dinañ ci liggéey liggéey bu am solo, incha Allahu rabbi. Macha Allah, ñoom ñooy bëre 7 combats 7 victoire, 8 combats 8 victoire. Kenn déggagul muñal. Le 20 août, incha Allah, kenn dina dégg muñal. Waaye combat spécial bi rek moo rawati grand combat, Boy Gil ak Bekaay, combat bu neex a ngi noonu, derby Pikine Parcelles. Waaye bu leen fàtte Siteu bu anti ak Jos 2 dinañ fa bëre, Petit l'enfant ak xale bi nga xam mooy Yille, combat bu neex a ngi noonu, dinañ fa bëre. Waaye bu leen fàtte ne xale bi nga xamante bi nii tamit mooy Rekoba, mooy bëre premier combat bi, moom ak internet. Waaye bu leen fàtte Caatu Linguère ak ki nga xamante bi nii mooy Modou Yacine tamit dinañ fa bëre. Bu leen fàtte xale bi nga xamante bi nii tamit, macha Allah, takkusaan googu daal bari na ay ndaanaan yoo xamante bi nii dinañ fa bëre, macha Allah. Bu ñu jógee le 20 août tamit, le 27 août, bu leen fàtte Ibulaay Production ba tey dafa nekk ci journée, incha Allah, bi nga xam ne moom la waroon a amal te mu jëwul am. Macha Allah, moom lay yeggale Mor Kankang ay Youssou Ndour, Anaconda Alliance Biram, combat yu neex a neex, doomu jàmm gën Ahmed Lagros, combat yu neex a neex a neex, Cikiri Caacoo ak Xaysara. Mbokk yi, lii la woon rek, fii la ñuy wàccee suñu kàddu. Xam naa ne di tàggoo yéen rek, di leen jox di daja ba beneen yoon ci seen émission Kalaaf bi. Jërëjëf xale.